مسكين. قال ابن عمر وسلمة بن الأكوع: نسختها: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال ابن نمير: حدثنا الأعمش، حدثنا عمرو بن مرة، حدثنا ابن أبي ليلى، حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم: نزل رمضان فشق عليهم، وكان من أطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطيقه، ورخص عليهم في ذلك، ورخص لهم في ذلك، فنسختها: وأن تصوموا خير لكم، فأمر بالصوم. حدثنا عياش، حدثنا عبد الأعلى، حدثنا عبيد الله، عن نافع، عن ابن عمر رضي الله عنهما قرأ فدية طعام مسكين، فقال: هي منسوخة.
Billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Tey bunt bi ñuy jàng mooy ndax dana dagan ci ku mën a woor mu leelal miskin bañ a woor wala déet. Buur ne wa ala alladina, war na ñi nga xam ne yutiiquunahu, mën nañu woor, fidyatun taxaamu miskiin. Ci njëlbéenu lislaam, ku neex nga woor, ku neex nga leel miskin bañ a woor, loolu moo amoon ci commencement lislaam. Waaye Yàlla dafa folli àtte boobu, waral ci képp ku mën a woor mu woor. Kenn amatul droit di jox ñaar miskin bañ a woor. Waaye ci njëlbéenu lislaam loolu moo amul. Ndax laaya ji bëri borom xam-xam yi firi nañ wax ne wa ala alladina, war na ñi nga xam ne laa yutiiquunahu, mënuñ woor, fidyatun jot, ñi nga xam ne mënatuñu woor nañ leel miskin, te bu weeru koor gi jeexee ñu fay. Waaye ñi mën a woor moom, woor rek mooy seen àtte. Teewul nag ci njëlbéenu lislaam képp ku neex nga bañ a woor, leel miskin te fay ko. Mu ne Ibnu Umar wax na ak Salamatu ibn Akwa ne loolu dañ koo folli. Laaya ji ko folli mooy li Yàlla wax ne weeru koor mooy weer wi wàcce Alquran. Maanaam ngëneel weeru koor, Alquran moo ko may. Wàcce gi mu wàcce Alquran ci weeru koor loolu waral weeru koor am ngëneel. Alquran nag mooy wax Yàlla. Ni Yàlla gënee mbindeef yëpp, noonu la wax Yàlla gënee wax ju dul moom. Wax jooju, weer wi Yàlla tànn ba wàcce ko rek, dafa fekk muy weeru koor, weeru mag. Alquran wàcc na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 23 at. Waaye ci weeru koor la Yàlla wàcce Alquran lépp, jëlee ko ci Lawhul Mahfuz, indi ko ci Baytul Izza, di ko wàccee ndànk-ndànk ci xew-xew yi. Alquran jooju Yàlla ne jub na ñeel ñi ñëpp, waaye du ñëpp ci jubee. Ci nangu Yàlla, di jëfee Alquran, def ndigal yi, di bàyyi tere yi, kooku mooy jubee ci Alquran. Waaye koo xam ne nangu jëfee ndigal Alquran, bàyyi tere Alquran, kooku moom Alquran jub na ko moom, waaye du ci jubee. Ñam mën naa leel ñëpp ba suur, waaye ca lekk mu ko tiimee ñam bi lekkoo, naanoo, doo suur, doo màndi. Alquran noonu la mel. Moom ay lay yu leer nañ ñi yoo xam ne képp kuy borom xel rek dana xam ne lii ci Yàlla la jógee, waaye jógewul ci mbindeef. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn la woon du wax arab. Waa Makka, arab yi ñu fasaa lañu woon, ñu déggoon arab lañu woon. Bu fekkoon ne Alquran lu yonent créé la, konoon ñoom danañ defar lu mel noonu. Waaye daf ne yéen ñëpp bu ngeen daje woon ak nit ñi jàppale leen ak mboolem nit ñi, mënu leen a indi rek ñetti laaya yu mel ni ñetti laaya ci biir Alquran te ba léegi kenn mënu ko indi. Su defee ba ñu wàcc ci lu ko Yàlla garanti moom Alquran, téere bu wët ba bu sànku, téere boo xam ne ñëpp ko bañ, ñëpp ko fonk, kenn bëggul mu wàcc. Yow nga taxaw ne dana yegg fu mu war a yegg, danañ ko wëttu ba kenn mënu cee yokk, kenn mënu cee wàññi. Ba léegi yaa ngi wëttu Alquran, di ko jàng ci Bu nekk xale yu ndaw di ko mokkal, ñoo xam ni sax maanaam dégguñ dara ci arab, mën a tari Alxuraan ba mu jeex. Loolu dëggal na laaya jooju. Boo tax ñu mën ab téere rek bu nit ñi contre laaya bi sànni ko, Alxuraan kenn mënu ci dara. Loolu borom xel mu nekk war naa xam ne lii ci Yàlla la jógee, bu jógoon ci mbindeef du ci am. Alxuraan it, buur ne mooy téere bi nga xam ne dana teqale diggante dëgg ak caaxaan. Lépp luy caaxaan dana ko leeral bañ xam ko, lépp luy dëgg it Alxuraan dana ko leeral bañ xam ko. Yàlla bu ci bindoon kat leeral ñu dara, buñ dajeeg moom dañ koy wax ne xamul woon, yónni woon yonent ci ñun. Waaye ba mu yónnee yonent nag wàccee téere leeral, ah, ku jubul ci yow la, ku jub tamit sa bopp rek nga ko defal. Yàlla ne képp ku teewee weeru koor na ko xoor. Laay ji moo xool li njëkk képp ku teewee weeru koor na ko xoor. Ku feebar nag wala mu nekk ci tukki, na xaar ba am fan ba weeru koor bi jeex, bu feexee mu fay ko. Su fekkee da nga nekk ci feebar, kenn du la woorloo, dañ naan la dogal, bu weeru koor bi jeexee nga fay, fay nga ñàkkoon a woor. Naka noonu kuy tukki lu mat 72 kilomètres, dañ naan la mën ngaa toog diir tukki bi méttiwul, comme ni ko jàngoon démb, su weeru koor bi jeexee nga fay ko. Ndax Yàlla ne yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Li Yàlla bëgg ci yéen mooy lu yomb, bëggul lu jafe. Yàlla ku yërëm jaam yi la, moo tax sant leen mukk lu diis. Lu leen sant rek da koy oyofal. Mboolem lu diis rek luñ teg nit ñi dañ ko yëgul, waaye Yàlla santaane ko. Yàlla li mu santaane mooy loo xam ne nit ñi mën nañ ko, mën nañ koo def. Buur ne na ngeen matal nag weeru koor bi, da ngeen màggal Yàlla ci biir koor gi, ndax ngeen mën a sant Yàlla. Mu ne Ibnu Numayr wax na ne Ahmash nettal nañu ne Amr bun Murra nettal nañu ne Ibnu Abi Layla nettal nañu ne saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne weeru koor dafa wàccoon. Bu weeru koor wàccee mu jafe ci ñoom, Yàlla may leen ku mu neex nga ñàkk a woor, lexal miskin, jëlal benn miskin mooy ko amul dara rek nga jox añam mu lekk, nga daal di ñàkk woor. Loolu moo amul bu njëkk ba léegi sax am na ñu koy wax, waaye nag loolu amoon na bu njëkk, Yàlla dañ koo folli, dañ koo folli. Gannaaw Yàlla folli ko ne wa an tasuumu xayrun lakum, na ngeen xoor. Maanaam Yàlla digal leen ñu xoor, hatta boo amee loo leelee 10 miskin du tax mukk nga sañ a lekk. Beneen xadis bi loolu lay wax ne Ibnu Umar dafa jàng laaya ji ne fidyatu taamu masaakiin, ku neex nga mën a xoor ba pare de neexal ay miskin bañ a woor. Ibnu Umar ne hiya mansuuxa, laaya jooju laaya ju folli la, maanaam atteem dawul, dafa am at yoo xam ne dafa daw gannaaw bi daal di ko folli. Su ko defee weeru koor boo amoon doole, loolu rek nga mën a def, ne mën nga woor.